Xam ni moom mooy di suñu xibaar yi, ànd ko sëñ Moussa Niang.
Dal leen ak jàmm kon ci xabaar yi ñu doore ko nag ak li nga xamante ni moom moo di waajtaayu màggalu Poroxaan 6 fan ci weeru février. Comité d'organisation bu màggal bi nag nee nañu fi mu toll am nañu yaakaar lool ci taxawaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu njiit yi ngir que mu am ci anam bu muccub ayib. Lii leen nag fi mu toll ni ñor ci jamono ji moom moo di wàllub ndox, ndax ndox nekk na loo xamante ni fi mu toll nii bëgg nañu nguur gi taxaw ci tembe ba saafara ko ba nga xamante ni màggal gi du ñu am jafe-jafe ci wàllum ndox. Jibril Xulle.
Organisation bi nag yombut, ndax ni ñu koy waxee, sëñ bi daan wax naan màggalu Poroxaan mbubb la, gune la, at mu ne day màgg. Kon nag mbubb moo ko daggal bu ëllëgee da nga ko war a daggal mbubb moo xam moom moo ëpp moo mbubb. Li ko dalee ci CLD bi jaar ci CDD bi dellu ba ci CRD bi, lépp loo xamante ni maanaam dëkk bi soxla na ko ci fànn yëpp, suñu borom dogal na tënk comité d'organisation bi tënk na ko ci njiitul Cheikh Mouhamadul Bachir ak suñu coordonnateur sëñ Abdou Lahad Diallo mi nga xam moo nekk sama ndeyjoor. Boobu bu ko defee ñu doxal nañ loola. Man demee ba ci CRD bi devant le gouverneur, wax dëgg yàlla liñ doon xaar ci ñoom point yëpp jox nañ ko gouverneur, te suñu borom dogal na taxaw nañ ca taxawaay bu am solo. Le bërki démboo ñaane bi ñu defee réunion d'évaluation bi, sëriñ bi gis na ni ak ñun ñëpp liñ doon xaar ci ñoom bu dee 100 la, 90 yi teg def nañ ko ci. Te yi ci des it gouverneur joxe na assurance ni dina ci taxaw ba loola sotti.
Ndax fi mu toll nii boo xoolee li nga xam ne ni moom mooy yeewoo ci Poroxaan, ah yàlla na yokku, waaye at mu ne mu yokku. Lim ba it xam naa ne mën nañ koo avancer, waaye ku ñëw ci màggal gi gis ni mu ni dëkk yi bindoo, xam nga ne mbooloom fi yeewoo.
Jafe-jafe bu njëkk mooy Poroxaan dafa nekk dëkk bu ndaw, parce que fu 10 000 personnes, ay junne nit dëkk, nga xëy mu toog ay semaine boo xam ne ay millions yi nit ñooy ñëw, yaakaar naa mbir ma dina doon. Donc dañuy am problème d'abord si ndox, mooy nit ñi waroon a ñëw lu doon lu fukki lu junne nit doon jëfandikoo, tey ay millions nit di ko jëfandikoo si benn bis, si même heure, si même instant. Loolu rek premièrement jafe-jafe baa ngi noonu. Am jafe-jafe si dëkkukaay yi, am jafe-jafe si nekkuwaay yi, am jafe-jafe si lépp li nga xam ne nit mu ngi koy soxla si dundam, ndax capacité dëkk bi moo tolluwul noonu. Ba nga xam ne ñun ñii nekk ci comité d'organisation, commencé ko par sëñ bi, néegam sax da koy génn joxe ko, ndax ñun ñii bu desee weer amul kenn koo xam ne di nga nekkati sa néeg wala sa kër wala leneen, da nga koy jéem a jox ko ci gan yi. Ndax li nu bëgg mooy ku ñëw Poroxaan nañu fexe ba nga mën a sa jaamu yàlla ak yéene bu ñu ci am nga mën koy matal.
Ku déggandoo comité d'organisation yëkkati nañu seen kàddu wax fi mu toll nii li leen ñor lool bokk ci li nga xamante ni moom moo di wàllu ndox mi, te Jibril Khoule taataanal ñu ko. Dañuy des ba tey ak Jibril Khoule ci li nga xamante jot nañu ko fa taataanal, moo di ci bërëbu ziyaara yi, rawatina li nga xamante ni moom moo di teenu soxna Maam Jaara bi. Loolu itam ci taarix ban njëriñ la am, ñu teewlu li nga xamante ni moo di njëriñ joojee.
Taarixu teen bi maanaam Sëñ Maam Mor Anta Sali diiru lu fi nekk, diiru lu mu nekk fii lépp fii la soxna Jaar doon ut seen ndox. Teen yi bëriwoon na fi lool, waaye moom bii la gënoon a tàmm ci teen bi, ndax li mu doon fàggul fii la ne, te it xamal na ko boppam ba fàggul ñu ko fii. Kon lu fi waay ut rek maanaam mas na ko fay am, ndax jaayante na ko. Teen yi bëri na, waaye bii la tànnoon, ndax li tax mooy dafa bëggoon a jaayante ak yàlla ci liggéeyal doomu aadama yi fii, liggéeyal ci boppam, liggéeyal ci sëriñam. Kon lam ci doon wut lépp amoon na ko.
Yuma jëmmalul boppam soxna Jaara moo
Teen bi nag ay séeréer la ko gasoon. Soxna Jaara moom gasoon teen bi, ay séeréer la ko gasoon, waaye daa ñëw féetee fi ba séeréer yi daanaka xamatuñ leen sax, ndax daa liggéey bi da koo liggéey moom. Séeréer yi moom li ñu ci def mooy naan seeni nag Bëccëg lañ fi, heure bi lañ fi ñëw naan seen nag delluwaat. Moom dañu nekk fajar gi ak bëccëg gi, fajar gi ak kii bi ak tàkkusaan dem noonu la koy lay root pour maanaam sëñ bi li muy jëfandikoo ci wàllu ndox ak dong yi li ñuy jëfandikoo ci wàllu ndox. Kon fii la ko doon sàkku si. Teen bëri na, waaye xam naa boobu it waxi jigéen yeeg kii ay gaarwaale yooyu ni war a ne ci ay teen yooyu moom du ko loolu du ko ci fekk, ndax moom bokkut fi ñuy waxee loo xam ne daal bokkut ak wàllu àdduna daal fi ñu koy waxee moom bokku ci. Kon wàllu moo waraloon moo ñëwee mu ñëwee nii moom ci teen bi moom kenn dong mu ñëw ci wéetal Yàlla, ndax dafa tàmm di wéetal boromam ci lu bëree bëri. Kon bu doon wéetal Yàlla di liggéeyal Yàlla ci lii ba Yàlla am may ko ngërëm, kon ngërëm loolu kenn ku nekk war nga ko sant, war na cee gërëm, war na cee taataan, war na cee jëfandikoo. Ñaan bu nekk am na solo la, waaye ndox daa ëpp xewal, ndox moom day xewal. Te it ndox lam ci def, ndox mi lim ci def ak lim ci liggéeyal Yàlla ak lim ci def, maanaam barke da cee wàcc. Dafa barke wàcc nag ak ñaanam daa yomb nangu. Kon boo ko boolee di ko ñaan di ci ñaanlu, maanaam day yomb, ñaan gi day yomb a gis. Bu ko ñëpp soxlaandoo rek dana xaw a jafe. Moo waral organisation bi ñu koy changé, ndax li ñëpp bokk moom boo fi takkee ay goj def fi kii nit ñi fi doon jamono moo soppeeku. Fi doon da ngay ñëw gis koo xam ne day ñëw rek téye goj bi di photo, du bàyyi, du kii, day taxaw ne day photo te day xamul day yàggal liggéey. Kenn ku nekk ñëw la nga ci goj ne da ngay photo, te am na yoo xam ne mënoo ko def nit ki, mais da nga koy def nu gën a yomb, fexe bañ ñëpp kenn ku nekk li nga soxla ci ndox wala li nga wut nga am ko te doo fi yàgg, doo xatal loolu pour mu gën a yaatu. Soxna Jaara am toogutoon rek am li mu am, daa sonn, da ko sonnee jaayante ko am li mu am, mais ñëwutoon tëdd ndax fii àll la woon de. Fii nii ñi gis ni dëkk yi nii mu leer nii dafa leer tey rek, waaye àll la woon, ay gajj ko waroon ak i ñax ak i dégg lenn moo leneen moom fi nekkoon, waaye nag da koo jaayante moom ba am li moom. Yow nag boo ñëwee ne da ngaa bëgg lu yomb rek doo ko jaayante, maanaam fi na rek nga lay fi na lay indi ak bëgg lu yomb, te loolu te li nga am rek moom la moom nga li nga sàkku rek moom ngay am. Nit ki boo fi sàkkoo njëriñ nag moom ngay am, waaye bu fekkee da ngaa sàkku lu yomb man nga am lu yomb.
Kon mu di ndoxu ngëneel ak ndoxu barke. Dégg ngeen nag itam cosaan bi nga xamante ni foofu la jógee di teenu soxna Maam Jaara. Ñu wéy ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xabaar yi, addu jëm ci leneen. Xam ngeen ni fan yii rek ñu génn, Donald Trump njiitalu Amérique nag jël na dogal boo xamante ni moom moo di bépp ndimbal goo xamante ni mu ngi jëm ci réewu Afrique yi mu dog boobee ndimbal. Loolee nag indi na ay jafe-jafe lool. Tax na nag ilmaanu jëwriñ ñi Ousmane Sonko daal di ci addu, ñu teewlu ko.
Ngeen barki démb président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi dakkal na ko fii ak 3 weer, le temps mu saytu ko xool lu muy def ak lu mu dul def. Fii Sénégal am nañ ci programme yooyu li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi, ñu amoon ci lu mat lu ëpp 500 millions de dollars, muy ay milliards yu dul jeex, tey dakkal nañ ko. Est-ce que mën nañu wëy ci di xaar luy jóge bitim réew? Kon nañu gën a tënku ci concentré wu ci liggéey bi. Programme yi ñu woote ñëpp farlu ci, te xam ni réew kenn du ko tabax ci benn fan, waaye ku am gis-gis bi te farlu ci, bu ñu nee ay at fa ñuy woote réew bu baax duñ fàtte sa réew.
Waaw, ñu wéy ak yéen rek ci xabaar yi jëm ci leneen. Maître Moussa Diop, Maître Moussa Diop nag xam ngeen ni moom moo jiite parti bi nga xamante ni moom moo di parti góor yi, waaye itam bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale président Diomaye Ousmane Sonko ci élection yi. Moom nag tey jii génn na, wax na ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ndàmpaay bi nga xamante ni dañ ko bëgg a dàmp ñi nga xamante ni dañoo lor woon ci manifestation yi fi jotoon a jaar ci jamonoy lëndëm. Loolee nag jàpp na ni yooyee xeetu ndàmpaay warul jóge ci Pastef, nguur gi waru ko maanaam jëfe, dafa war a bàyyi yoon gannaaw bu àttee ba noppi mu seet ña nga xamante ni ñoom la ñu war a dàmp. Loolee nag yëkkati na ci kàddoom, ñu am lenn lu ñu leen ci jukkil.
Le président Macky Sall indemnisé na fi famille yi nga xam ne dañoo nekkoon ay victimes ci manifestation 2012. Donc ci victimes yi yéen a ngi fàttaliku feu Mamadou Diop, nga xam ne famille am sax dafa bañoon ñu indemniser ko dans ces conditions là, te ils avaient raison. Mu ni donc lii du gulet, yàgg na fi am, fii tamit def nañ ko. Donc loolu daal noonu la ko gëmee daal. Dama ne du man rek, bokkuma ci moo ko gëm.
Surtout que fi ñuy wax rupture mooy li nu yoon amoon fii bañ fi amaat, mais ñu lay laaj ngay naan amoon na fi, donc du man rek, man bokkuma ci moom a gënal, te loolu laa mës a taxawee Sénégal. Ensuite, soo gisee ma intervenir tey également, dafa am sama benn sœur boo xam ni dama am ci moom cofeel, muy ma grande sœur Aminata Touré dite Mimi. J'ai énormément de respect pour elle parce que matière grise la pour Sénégal, te Sénégal soxla nañ ko ci li ma ko xamee. Mais dama gis léegi mu génn di valider li nga xam ni vraiment, en tant qu'intellectuel, en tant que femme d'État, bett na ma un peu. Politique nag jarul yenn yi. Ah oui, politique jarul yenn yi. Dama ne jël xaalisu askan bi di ko jox ñi nga xam ne ay militants lañu du Pastef, fàtte ñi nga xam ne lakk nañ seen ay kër, ñi nga xam ni lakk nañ seen ay station service, ñi nga xam ne taal nañ seen ay oto. N'oubliez pas l'histoire du cocktail Molotov dans un bus. Enquête bi mi nga en cours. Te dégg naa tout à l'heure la famille, le père des deux victimes, des deux filles, nee na kenn saisir ko ba léegi, gisul kenn. Donc commission boobu ci lan lay liggéey? Te victime yu gën a métti ci affaire incendie bis boobu, doomam ci liñ, ñaari doomam ci liñ ñàkk seen bakkan. Monsieur Diallo déclaré tout à l'heure sur RFM te gisul kenn ci commission bi, déggul kenn ci commission bi. Donc commission bi, sa crédibilité pose problème. Su ma déggee nag ma sœur Mimi di naan yëpp jaar na yoon, c'est bien, ça n'a pas de prix, ay martyrs ñoo fa nekk. Nañu bàyyi bi justice nee na diw mooy martyr, diw mooy victime, diw mooy responsable. Man loolu laa gëm, c'est ça la rupture.
Kon nag mbokk téléspectateurs yi, loolu nañu leen jukkiloon ci seeni xabaaru tey jii, talaata ji, 4 fan ci weeru février. Di leen gërëm, di leen sant, ba ëllëg ak jàmm.